Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mul benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci fitnay mujjug jamono. Fitnay mujjug jamono mooy sunu xutba tey. Te ñu gis ne liñ bind ci ay mandarga yoo xam ne buñ xoolee ci jamono gis ko ci, bokk na ci fitna yi nga xam ne ñoom lañ tuddee fitanu aaxiru zaman. Xam ngeen ne jullit yi ci jamono ji toll, fitna yu rëy yu màgg ak coono yu màgg yu rëy mi ngi ci seen kaw. Waxuma ci seen doxalin ak seen jëflanteem, mais ci julli, ci réewi jullit yi sax da nga ko ciy gis. Gis nga diggante Israël ak Palestine, fitna ju mag ju rëy dafa am. Ba léegi ni am ci réew jullit yoo xam ne ña nga na tekk, waxuñu ca dara. Position bi ci Sénégal taxawee sax ci seen ndaje yeeg seen maanaam conférence yi, rawatina président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jooju ak premier ministre, discours yi ñu ciy def ngir soutenir Palestine bari wut ci réew Afrique yi sax ñu koy def, ba ci réew yi nga xam ne ay réew yu jullit leen, te ñu war ñu wax na ñoom ay jullit leen, ñuy faagaagal seen mbokki jullit, ñu ne tekk bañ a wax dara. Ngir lan? Ragal. Mbokk yi, yonent bi sansam dafa wax ne jullit yi seen daret dañoo war a weccante ko. Seen julli danoo, seen jullit yi seen i daret danoo war di weccee ko. Jullit bu nekk fi ci Sénégal ak ba nekk Palestine ak ba nekk fu gën a sori foofu, bu ci nekk kun ci laal sa moroomu jullit doo ko war a yëg. Te fitna jooju mi ngi juddu, jullit yu bari ñi ngeen a tekk. Réew yi nga xam ne ay réew yi lislaam lañ, am doole, am lépp, daanaka gisoo leen ñu participer ci jëf jooju. Ñu ci bari Israël lan daanaka lan àndal ndax seen tekkaaral. Am ci ñoo xam dañoo ñemewul moom Amérique, ca bari na ci ñoo réew Amérique ñoo xam ne wala réew ma sax Israël daanaka la ñuy jàppale. Kon ana jullit yi, ana jullit yi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al muslimun tatakaafa'u dima'uhum yaz'a bi zimmatihim adnahum. Nee na jullit yi seen deret dana war a weccee. Jullit buñ su mënoon fu mu mën a nekk, suñ ko laalee ci loo xam ne du dëgg du yoon, moroomu jullitam war naa taxaw xamal na kii du dëgg du yoon. Loolu nag baa kon maa ko gisagut réew yi ma gis yépp ak li may suivre ci journal yeeg yu mel noonu, mel na réew mii laa ci gisagut, ci réewum Sénégal woote ci am ndaje def ci discours yoo xam ne yu am solo la. Kon mbokk yi, fitna kon ju màgg ñu ngi koy dund ci kaw suuf. Fitna jooju tamit dafa dem ba ci doomu aadama yi. Sallallahu alayhi wasallam nee na woon jamono ngi ñëw joo xam ne jamono day jegewoo, jamono day jegewoo. Ku ne xam ne ne weer moo kum at ñoo yem léegi. Léegi yaa ni da ngay xam ne weer wi ni at mi gaawee daanaka boo ko netee ci am ca weer rek lay toll. Yataxaarabu zaman, asannatu ka sahrin wa zahru kal usbu. Weer daanaka une semaine la ci ñun. Gis ngeen ni weer yi gaawee. Wal usbu ka yawmin, semaine daanaka ab bis la. Loolu mooy yataxaarabu zaman, jamono day jegewoo. Jegewoo gi yoo ko jamono ji yoon bi sax sa wax tekkiwaat ne saa yu demee ba toll foofu nag nay gi day gën a bari ci kaw suuf. Wa yaqillu suxu, gaa yi bari leen Yàlla wërsëgale li néew néew duñ ci génn sax ci joxe, dimbale wuñ ci, ñu ngi ko def ci banque yi, dégg nga, di ko korkoral ndànk-ndànk. Ngir lan? Ngir nay. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nee na jamono loolu ci fitna yi la bokk. Fitna bokk na ci fitna jamono ji mooy nay gu bari gi am ci kaw suuf. Ñu Yàlla dénk li ñu leen dénk, nga xam ne mën nañ cee dund, ñeneen dund ci, ñu bokk ko aaki moo ñoom doom. Mooy milliards yi ñu sàcc suñu réew mi rek, te ñu sàcc milliards yoo xam ne fi toll ñu bari yoo ci waroon a mën a dund, ñu dem yóbbu ko, ñuy jëfandikoo ko, kenn xamul fu mu nekk. Loolu xàq la, li ñëpp bokk, ñëpp ko bokk, kenn ku ci nekk da nga ca am waral. Kon wa yaqilu soxu. Beneen bi ci des mooy wa tasril fitan, ku ne xam ne fitna ji ñi ci dëkk beeg faneen ak faneen, yooyu yëpp ñu ngi koy gis ci àdduna bi. Su boobaa nag beneen riwaay dikk ne yonent bi sama ne wa yaksirul xaraj, dee gi day bari. Al xaraj, ñu ne ko lan mooy xaraj? Mooy deegu bari gi. Mbokk yi, ku ne xam ne ne jamono ñuy toll liy faatu kenn xamul nu mu toll.
Dee gi bari na lool. Waxoon naa ko fii ci benn xutba na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li feeg njaalo gi wàññiku dee gi day gën a bari rek. Ne li feeg nit ñaa ngi njaalo dee gi gën a bari. Kon loolu mën nañ cee bàyyi xel. Loolu nag tax na fitne danseem ak màggaayam ak loraam ci jamono yi toll, foo xool gis ko ci mujtamaatul muslimin yi, foo xool gis ko, maanaam ndajee jullit yi foo xool gis ko fi. Benn, boo demee ci daayira yi, nga dem ci société yi ak ci yeneen yu mel noonu, wax yu juyoo rek nga fay fekk, ixtilaaful kalima, wax yu juyoo, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, kenn ku nekk bëgg a jàpp sa wax ne mooy dëgg, waxi morom sama waxi morom du dëgg. Kon loolu it saa yi demee ba gis ko ci jamono, xam ngeen ne fitna am na. Beneen bi ci des mooy teqalikoo gi am ci jamono, moo xam teqalikoo ci wàllu politique la, moo xam teqalikoo ci wàllu diine la, moo xam teqalikoo ci aw askan la. Te ñu ngi koy gis, da ngay gis ñu bokku askan duñ laale, dañu teqalikoo, kenn ku ci nekk toog ci barab di wax sa morom lu ñaaw. Bu dee teqalikoo ci wàllu politique boobu gis ngeen ko, moo tax politiciens yi bokk yi bàyyi boo ñu di ko moytandiku. Gis nga léeg-léeg nga gis ñoo xam ne yàkkante nañ lu bon, waxante lu ñaaw, ñu jub ay élection ñu dikkaat ñoom ñëpp booloo, kenn ku ci nekk di raayal sa gannaaw morom. Te démb ñoo fi nekkoon doon waxante lu ñaaw, tey ñoo dikkaat ànd. Ndax loolu dëgg la? Loolu ñu war ci bàyyi xel. Boo demee ci mujtamaa yi tamit, ci yenn société yi, da ngay gis ña nga xam ne ñoo bokkul liggéey duñ laale, attan kenn ku ci nekk jël sa morom def ko lu ñaaw ngir mu jóge ci société ba. Nga gis ci biir daayira yi am ay parparloo, kenn ku ci nekk am foo féete ci daayira. Daayira boobu bu la neexut ba nga taxaw ci beneen barab di xas daayira boobu, muy nga de bokk ci murid gi, nga bokk ci tijaan bi wala fu mën a doon. Mu dem ba parpar goo yooyu ñëw dem ba ci biir sëriñ si, kenn ku ci nekk bu ñu waxee sa sëriñ nga ne ëskay, bu ñu waxee sëriñu daa jàmbur nga ne kooku du dara. Yooyu yëpp bokk ci fitna mujj jamono ci la bokk. Yooyu yëpp fitna mujj jamono ci la bokk. Beneen bi ci des mooy al ahqaat wal bagda. Ahqaat mooy mbañu xol. Nit man ngay kaf ak moom, réew moom guddeeg bëccëg, mais lu ko ëmbal baaxul. Mbañu xol day am ci doomu aadama. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne soo ko gisee bëgg koo for lekk, waaye la nekk sa xol boo ko yulli woon bi lay doo sa fréquenté. Yooyu yëpp mbokk yi ñu ngi koy gis ci biir jamono. Loolu lépp na lu ko waral mooy bi sababi takaalub an haati dunya, mooy noonoo gu bari ci kaw suuf moo ko waral. Kenn ku ci nekk jàpp na yow képp la, du keneen. Kenn ku ci nekk jàpp na yaa war a baax, keneen waru baax. Kenn ku ci nekk jàpp na yow yaa war a am, kenn warut a am. Moo tax toujours may wax ne mën a mën a du yow de, da ngay xaar ban wax ne yow a yow a. Moo waral léegi-léegi ñu fëgg dëkk dënnam te mën a mën a ji daa bari, mën a mën a ji maa nangam maa nangam. Da ngay gis nit koo xam ne tojul fenn, defarul fenn, jàpp na moom lépp moo ko toj. Yooyu yëpp nag buñ ci gisee ba jamono war nañu am taxaw seetlu. Bokk yi, fitna jamono ji tax na bakkan yu bari di rot. Saa soo xëyee dégg ñu ne barab sàngam rey nañ fa nit, barab sàngam agressé na fa doomu aadama, barab sàngam, barab sàngam nangam. Lu ko waral? Fitna jamono ji. Bokk na ci fitna yooyu mooy teg ci deri gor yi lu bon ak lu ñaaw. Teg ci deru gor yi lu bon ak lu ñaaw. Fekk nit koo xam ne sëñ bi nit ku sell la, nit ku nekk ci jaamu Yàlla la, dara yi ci li ko diggante ak boromam subhanahu wa taala, ngay teg ci ab deram lu ñaaw wala nga ci wax lu ñaaw. Donte da ngeen a bokk ndey wala ngeen bokk baay, donte da ngeen a bokk société wala da ngeen a bokk daayira wala lu mu mën a doon, te loolu ñu ngi koy gis ci jamono ji. Su boobaa nag fitna axiru zaman loolu ci la bokk. Bokk na ci bokk ba tey mooy maanaam nit ab jullit sañ a yëkkati ngànnaay dem ba ci moroomu ji tiim ko na ko dama lay rey wala dama lay jam, te ñi ngi koy gis, wala nga yëkkati fetal na ko tëll mu faatu. Yooyu yëpp fitna axiru zaman la. Moo waral toujours damay wax ne loi yi ñuy tëral ci sun constitution beeg ak yeneen ak yeneen, loi yi baax la de, waaye fexoon ba dugal ci loi bii aaya bii suñu borom waxoon lu am solo la, an nafsu bin nafs. Gis nga ku rey ñu naan nañ ko tëjee, ku rey dañ laa war a tëqit rey. An nafsu bin nafs, ku pattal ñu pattal la, wal ayn bil ayn, wal anfu bil anf, wal usn bil usn, wal juruhu qisaas. Ku jam ni ñu nett fam toll rek ñu ne ko duut jamaat na ko. Léegi mbir gaa yi réglé. Mais da ngay naan diw rey na nit ñi jàpp ko tëj ko ñaari fa ñett mu am branro, ñu génn ko ci koso bi.
Kon nag gis nañ ko ci kaw jamono, loolu fitna la joo xam ne bokk yi mi ngi ci kaw suuf. Ñu dem ba fitna jooju mooy nit ñi di jël alali jàmbur, ñii di leb duñ fay, ñii di sàcc, ñii di trian, ñii di wax lu du dëgg, kenn ku ci nekk di jël alali jàmbur di ko lekk. Loolu fitna la ci jamono ji ñu toll. Moo tax suñu borom nee na woon yuqarribuuna buyutahum bi aydihim, ñu bari dana ràppal seeni kër, te ràpp ga seen kër ràpp seen jëmm lay bawoo. Abdurahman Ibnu Saybata nee na dégg naa yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne wax ne l'islam da ci tumranke ci la tàmbalee, te bu l'islam di delluwaat ci tumranke ci lay dellu. Ah, kon da l'islam léegi mu dellu. Bada al islaamu gariba summa yaudu gariba. Nee na l'islam ci tumranke ci la sosu, waaye buy delluwaat ci tumranke ci lay delluwaat. Nee na bu boobaa texe ñeel na ñi nangoo tumranke ngir l'islam, ñi nangoo tumranke ngir l'islam, ñi nga xam ne l'islam da leen jaral seen lépp, jaral leen seen bakkan, jaral leen seen alal, jaral leen seen doom, jaral leen seen lépp. Bu boobaa ñooñee texe ñeel na leen. Bari na ci ñoo xam ne ay jullit leen, mais l'islam jëralu leen seen bakkan, jëralu leen seen jinni, jëralu leen seen alal. Bari na ci te ay jullit la ñu wuyoo. Kon fa Tuuba lil ghuraba. Ñu ne ko wa manil ghuraba, ñan ñooy ghuraba yooyu? Mooy alladina yuslihuna Isa fasada annaas, mooy gaa ñi nga xam ne fu ñu fekk lu yàqu rek dañ koy jéem a defar, fu ñu fekk ñu yàqu ñu yàqoo ñu jéem a defara ñoom ñaar, suñ fekk fa problème am ñu lijjanti problème ba, fu ñu fekk l'islam ñu néewal ko doole ñu taxaw jàmbaaroo ñooy néewal l'islam ngir l'islam am dëgër laay. Ñooñooñ fa Tuuba lil ghuraba. Kon ñooñi kenn ku ci nekk war nga cee seet sa bopp. Bokk yi, wa fi axiri zaman aydan, nattuwaayu jamono, nattuwaay yi nga xam ne moom lay natt nit ñi, bokk yi, nattuwaay yi ci bari dafa dañ. Nattuwaay yooyu, nattuwaay yi li natt nit, xam ne kii doomu aadama la, xam ne kii diina yitteel na ko, nattuwaay yooyu yëpp dafa dañ. Léegi nag fi mu toll nii, li ñuy natt nit mooy ab juddu, ab juddu, diwee maamam, diwee baayam, fii la bokk, fii la bokk. Loolu nattuwaay la, waaye du nattuwaay. Nattuwaay la de, waaye du nattuwaay. Xam nga lu ko waral? Nit dana bokk ci askan, yées ci askan wa. Lu ko waral mooy dafa bàyyi la ngir la maamam nekk woon, dem ci leneen. La maamam nekk woon dëgg, penc moo gis ci kaw suuf am na lu seen maam doon dund ba muy dund, yar ca njaboot ga, njaboot googa ñëw yar ca seeni doom ba ilaa haadal yawm. Ña mujjee ñëw gannaaw nag ñëw bëgg a seppariñ penc ma, andi fa lu dul dëgg, mooy am tëgg wala fecc, dégg nga, wala organiser lu bon wala lu ñaaw wala yu mel noonu, wala di woote woo loo xam ne seen maam daawu ko woote woo. Su boobaa nag bokk yi nan bàyyi xel ne bokk ci askan taxul nga mel ne askan wa, bokk ci askan taxul nga nekk askan la. La taqul asli wa fasli abada, innama aslu fata ma qad xasal, qad yasuudu almaru bi xayri abin wa bi usni sabat irgaamu zaxal. Loolu foofu la war a nekk. Di way sa maam, di way sa baay, di way sa nangam, sa baay ñu xam ko ci diine ji, xam ko ci lislaam ji, dégg nga, lu bon daawu ko jege, fu mu mas a gis ne nangam nangam da koy sori. Yow nga dikk la sa baay ba doon lépp nga indi ko sa pencum baay wala sa pencum maam. Bu la mbooloo ma toppee naan la yaa ne ci dëgg, xam nañ ne nekkoo ci dëgg, dañ lay jay. Xam nañ ne nekkoo ci dëgg, dañ lay jay. Loolu nag bokk na ci fitne axiru zaman, maanaam ñi li fi maam yi bàyyi woon, bàyyi woon ko fi, ñi doon maam yeeg bàyyi sët yeeg sëtaay yi bëgg ko fee dëjjati indi feneen loo xam ne maam yeeg bàyyiwuñ ko fi. Ku ci nekk wala nga def ko ci yaa boole sa bopp ci sa maam, waaye sa maam boole wala ci boppam. Loolu mooy dëgg. Dëgg moom des ko raay raay, waaye loolu mooy dëgg. Kon nag loolu bokk na ci fitna yi axiru zaman bi nga xam ne tanqalibul mawaasin, nattuwaay yépp dafa day. Fi ñu daan natt gor yi, dafa natt jaam yi, dafa natt sëriñ si, dafa natt Seex si, dafa natt doomi sëriñ si, peese yooyee daanaka doon koo teg fële, jëliwaat yeneen nattuwaay indi ko ci seen bopp ngir lan? Ngir àdduna. Su boobaa nag loolu du dëgg, du yoon. Dëgg nag it bokk na ci yooyu tatabadal xaqaayiq. Gars yi dañuy jël dëgg teg ko fële, indi leneen lu du dëgg. Yonent bi sallam nee na jamono ngi ñëw joo xam ne kiy wax dëgg yusaddiqu fiha al kadib, maanaam wax ko dëgg bi su waxee dëgg ñu ne ko waxoo dëgg. Ki nga xam ne du wax dëgg bu waxee dëgg ñu ne ko yaa wax dëgg. Yusaddiqu al kadib wa yukzabu fiha sadiq, maanaam ki dul wax dëgg lu mu wax ñu ne ko dëgg la, wax ko dëgg bi su waxee ñu ne ko waxoo dëgg. Foofu la jamono ji toll. Ki nga xam ne ab workat la, ab workat la, kooku la ñuy wóolu. Ki nga xam ne dañ ko war a wóolu ñu ne ko ab workat la. Foofu la jamono toll.
Lu mu ci teg nee na su boobaa li ñuy wax ruway bi daa mooy lan? Mooy koo xam ne jàngut, amul xam-xam, dafa desee di am xelam ñur, amutum xel, amum nangam, di wax ci turu mbooloo mi. Kooku lañu tudde ar ruway bi datu. Yonent bi sax sama nee na fi aaxiri zaman lii day am. Kon mbokk yi loolu am na, ñu ngi ci kon ñu ngi bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko. Mbokk yi bokk na ci fitna aaxiri zaman nag nga xam ne ci asratu saa lañ koy tuddee, mooy xeeti fitna yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci jamono ji. Bi ci jiitu mooy nit ñi li ci ëpp lu xaraam rek ci la ñuy dund, ci la ñuy xool. Lu xaraam loolu ñuy xool nag fi ëpp fi ñu koy xoole mooy ci xanawaatul fadaiya li. Bu ne xanawaatul fadaiya mooy lan? Internet wala téléphone ak li ne ci biir internet wala téléphone, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook ak yu mel noonu. Ñu ci bari buñ ko tiimee bokk yi la ëpp ci lan cay seetaan lu ñaaw rek lay doon. Ñu ci bari nag du ñëpp nag, ndax internet ab dëkk la, mooy adduna bi. Nit mën na cee amee lu baax, nit mën cee amee xam-xam, nit mën cee nangam ak nangam. Kon bokk na ci fitna jamono ji mooy téléphone yi, internet bi. Fitna la de, fitna ju mat sëkk la, ju mat sëkk sëkk, joo xam ne ñun sax ñun ñu ko yor bàyyiwul ci xel. Fi mu toll gone gu ndaw gi toog di fer, soo ko joxee téléphone bàyyi ko ak moom, xam na fa ñuy génne YouTube bi. Xale yii li tax ñuy jooy téléphone yi ak sëy yi ak yu mel noonu, te koo ko ci wutalut wala lu mu mën a doon mu taf fee di ko jooy, wala mu fekk téléphone baayam wala yaayam di ko jël. Moo war a bu amul sécurité mën na cee def musiba wala njombe ba tax ñu naan diw diw nangam a nangam. Léeg-léeg nga gis gars yi ñu daan envoyé vidéo yoo xam ne sëñ bi vidéo yu ñaaw la wala yu mel noonu. Su boobaa nag nit ki dafay xool lan la ca war a jànge ak lu ci war a jànge. Journal yi ñuy bind, journal yii nga xam ne moo tax métier journaliste bokk yi, wax naa ko fii ci benn xutba, métier mu baax la de, waaye métier mu danger la. Su fekkee ne la ñuy wax lu baax la, lu baax la. Bu fekkee la ñuy bind ak la ñuy wax du lu baax nag du baax. Sosol nit, tuumaal ko, yàq deram, waxal ko lu ñaaw, rajo yeeg télévision yeeg yépp di ko wax, nga jàpp na yow am nga ndam. Sa ati yawmal qiyaam, yawmal qiyaam yi ñëw de. Moo tax journaliste yii di bind bu itaara amee duufal ko, wax ca lu bon, wax ca lu ñaaw. Te li ma gis mooy suñ journaliste yi Sénégal moom lu bon lañ gën a mën tasaare ci lu baax. Suñ réew mi ñu nekk gis lu bon lu ñaaw tasaare ko ci doomu aadama moom lañ gën a sawar tasaare gis lu baax ci doomu aadama. Négatif yi ñuy wax ci seen journal bi di ko bind ak seen plateau yi toog di yàq deri gor yi, moom lañ gën a man ci ay positif yoo xam dañ koy bind di ko wax ci doomu aadama. Bokk yowmal xiyaama ngi ñëw, maa yalbasu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla nee na lu waay wax ci làmmiñ bu ëllëgee da nga ko waxaat. Su borom ne lu waay bind ci sa loxo bu dee lu baax bu ëllëgee des dana seeri sa kanam. Yàlla bu ëllëgee làmmiñ wi da koy kaske du wax. Loxo koo mas a làmb, loo mas a jàpp, loo mas a bind jugal wax ko. Tànk foo mas a dugg, bët loo mas a xool, biir loo mas a lekk, dégg nga, am pay koo mas a njaalool, koo mas a moyal, dégg nga, yoo nopp loo mas a dégg, loolu ñooñu la Yàlla di laaj par benn benn, mais làmmiñ dootu wax. Kon yooyu mat a sàmm, cër yooyu ñoo mat a sàmm. Waaye nag kenn ku ne boyal sa bopp, lu la neex wax, lu la neex def. Bu ñu waxee ñu ne laïcité la nekk, bu ñu waxee nekk li xam laïcité bu ñu ko nekkee nit ku nekk sañ ngaa dund sa diine, mais yow may dund sa diine, dund sa diine ab jullit nga, fexeel ba kon jukkay jullit na ci yow, keneen ku di ab jullit jukkay lam doon na ci moom. Waaye ñu ne réewum laïcité ba noppi yow nga di jullit ba noppi fonkoo yow li nga xam ne moom nga nekk. Xam nga lu lii laïcité ci ni ko arab di waxee, azlu diin ani dawla, sun risala yi, sun xalil yi, sun muqaddamatul aziya, ñu ne leen bu mu nekk suñ parlement bi atte woon na teg leen ko fële. Loolu mooy azlu diin ani dawla. Su boobaa nag ñun jullit yi kon war nañoo xam kan mooy suñu bopp. Mais nag wax naa ko fii ba tey, ay jullikat a bari Sénégal, mais ay jullit bariwul. Jàkka yaa ngi fa dell, allah ji nangam nangam, te ñii allah ka nangam nangam, boo demee ci prison yi ñoom nga fay fekk rek, ñooy rey seen mbokki jullit, ñooy sàcc, ñooy triya, ñooy wax lu du dëgg. Loolu fu ñu jëm fite na ngoog. Fi ñuy mujjante la mooy yonent bi sax nee na bokk na ci fitna yooyu mooy dundalu araam, alal ju araam. Mooy lan? Gaa yi bay ab rodo la ñu yor, rodo dañuy ñoddi rek dul seppi, Bii baax na, bii baaxut, bii baaxut, déedéet. Moo tax commerçant bu Yàlla dimbale ngay sellal, wala jaaykat bu Yàlla dimbali ngay sellal, santal Yàlla. Fii jamono toll, 100% li nga yor mu lew bariwut. Gaa yi ma ordre la yore te wax ñu ne ah waaye saa yi sëñ bee fi ne wala nangam, toujours man sëñ bee fi ne, nan bàyyi di wax sëñ bee fi ne nangam nag, sëñ bee fi ne, sëñ bi li fi nekk ci dëgg lay ànd ak nit de. Sëñ Tuubaa nii ñu yaakaar àddina ak alaaxira ci dëgg dong lañ ko yaakaare, te bu ëllëgee ci dëgg ci mi lañu àttee de. Ne ku ci ay caaxaan de, ku ne ci ay caaxaan yaa ne ci ay caaxaan. Ku yaakaar sëñ bi ne ci ay caaxaan, sa caaxaan yooyu yow la engagé, mais engagé wu sëñ bi. Sa lu bon la ngay yow la engagé, mais engagé sëñ bi. Ne sëñ bi dafa dikk na diinul si waa islami laa yuhmad indal ilahi wa bihi nu jaddid. Lu dul diine l'islam amoon Bamba aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Leneen lu fu waay indi lu dul loolu sa bopp. Te gars yi nag lu dikk daana dugal naa ko ci Bamba ji, wala dugal naa ko ci nangam ji, dugal naa ko ci nangam ji. Bu ñu waxee seen maam dara ñu ne dugal naa ko ci leen wax seen maam. Seen maam bu jooju daa góorgóor ba am la mu war a am. Fexeel ba yow am li sa maam am. Laa taqul asli, waxoon naa ko fi léegi. Laysa al fata man yaqulu kaana abi, inna al fata man yaqul ha ana za. Nee na waajo du wax man sama baay sama maam de, day fexee defal boppam dara. Mais yow sa baay bàyyi la fi dara mujj loolu yokkul wàññikul, loo defal sa loo def yow. Laysa al fata man yaqul kaana abi, inna al fata man yaqul ha ana za. Fexeel bu ëllëgee bu teegante nga dem. Waaye sëñ bi lépp dañ naa ko ci sëñ bi, sëñ bee fi nekk nangam nangam, fëxër fëxër, mëgër mëgër. Loolu yoru ko de. Sëñ Tuubaa jàngale wu noonu, jàngale wu noonu de. Dina ji weex tar la fi jàngale. Leneen li waay li gaa yi dugal ci yoonu ci bokk ci yoon yi bari na fi de. Ba noppi ñu koy askanel sëñ bi. Soo ëllëgee sëñ bi dana wax li ngeen dugal ci di ma woote rek sunna laa woote, leneen lu dul yoon bi yéen ko ci bàyyi ma ba def mu ko ci. Kon nan delloo siwaat xel yi te xam ne fitna jamono ji tax na nit ñi amatul ngor, amatul jom, jaaratuñ fan war a jaar. Kenn ku ci nekk yaa ngay seet la nga xam ne lislaam nangu ko nga di ko def. Kon fitna yi maalu xaraam dikk na. Beneen bi ci mooy lekk riba. Lekk riba. Ñaare bi arrasaa yi mooy ger, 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 ger. Yow li nga xam ne sa droit la, yaa ko war a jot. Bala nga caa jot da ngaa neexale. Nga dem ca maire ba bëggu këyit, nga dem ca feneen bëggu nangam, nga dem ca police ba bëgg nangam, bëgg nangam, wala feneen ak feneen nangam nangam. Ñu ne ah sa waay fii moom lo nuyoo murit, nuyoo murit, nuyoo murit ci loo xam ne yaa ko war a jot. Loolu moo fi am. Bu boobaa nag loolee dafa xaraam. Arrawaas yi mooy ñi nga xam ne dañ leen di ger, ba ci ñi nga xam ne léeg-léegi dañuy toog ci nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nag bu ñu demee ci jamono jooju la mën a sawee jamono ja ñaar képp la: kitaabullahi wa sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alquran ak sunna. Kon ku sax ci alquran góorgóorlu ci, loo ci mën nga di ko def. Ku sax ci sunna bi boo demee nga góorgóorlu ci, loo ci mën di ko def. Kitaabullahi wa sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wal ibada ak jaamu Yàlla. Dégg nga, jaamu Yàlla fil haraj mooy ci ay jamonoy coona. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon al ibadatu fil haraj ka hijrati ilayya. Képp ko xam ne da ngaa jaamu Yàlla ci mujj ko ci jamonoy fitna gi sax ca muy métti, nee yaa ngi mel ne ko ànd ak man ci hijra, ci gàddaay. Kon li ñu ciy génne mooy alquran ak sunna. Kon nan leen téye alquran, téye sunna, ngir buñ bëggee xeet wi mucc, mucc ga nga xam ne mooy mucc ayib ca toppale yi ak juut njaaj yi ak yi nga xam ne mooy xew, ñu mën koo génne suñu bopp. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba, wa ma zalika ala bil aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudribna qabla wusulina ya Allah, ya Allah. Wa kun mu'isan lana min sharri shayatin ma'a sharri famin wa sharri aynin ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi insi ma'a jinni wa sawad ya Allah. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.